Ay mbir de. Après ñu ne jël nañ ko, man ne ah wallaay du lu ma bett quoi, tamit du lu ma bett, wax dëgg Yàlla du lu ma bett. Mooy
Nabou Leye maa ngi ko xam 2005.
Waaw.
2005 laa xam Nabou Leye.
Waaw.
Mu nekk xale bu ndaw. Ñuy fréquenté, ñu sekk ay liggéey maa ngi ñoom. Aziz nekk xale boo xamante ni xale bu bëgg li muy def la. Man li ma naqaree rek lenn kese la, carrière bu brillant lañ rey, ku am talent, ku bëgg li muy def, ku am jom. Man loolu moom gën a naqar ci affaire bi. Loolu moo tax man la justice Sénégal du bàyyi lii mu sedd ko, xalaatu ko. Justice Sénégal xalaatul lii, parce que lii même ba ci président Diomaye sax yëg na ko, parce que dina déglu information yi ci réew mi, parce que boo nekkee njiitum réew tamit information yi xam ci réew di nga ko déglu. Kon dina leen lii rek leen ko. Kon donc lii nii bu leen ko bàyyee, bu leen xalaat noonu de, affaire bi day sotti de. Ñun ñii dañuy dimbali rek, dimbali di indi ay piste di teg, di dimbali teg, di indi ay piste di teg, di xalaat.
Yàlla na sotti ci daraja Seydina Muhammad.
Dina sotti incha Allah ci kàttanu Yàlla.
Yàlla na sotti, Yàlla na sotti. Man ne mu sotti moo ma gënal. Fii ñiy wax ci panel bi yëpp mu sotti leen gënal. Ñiy wax ci panel bi yëpp, wallahi azim, ñi yéeg ak ñi yéegul ñëpp ñu jàpp ñi rey moo leen gënal. Wallahi azim, ñi yéeg ak ñi yéegul. Kon jàppale leen ñu, ngeen jox ñu lu ñu mën a dalal suñu xel yi, parce que ñii Aziz bi dafa nekkoon nit koo xam ne si wetam la ci man benn interview am seetaan naa ko bu yàggul, mooy jamono yi moog ray bi sax yàggul, diggante bi mu defee interview ak bi ñu ko rayee, mooy bi mu demee ci dëju kun ray mu fa mu mais xam nga moom lan la doon jooytu ci biir dëj bi: ku rey dañ laa war a jàpp rey la. Mu ne même man bu ma reyee dañ maa war a jàpp rey ma. Pourtant am na interview boo xam boo leen demee seetaan ko, loolu la wax. Kon kooku xamoon na ni réew mi mu nekk ñoo ko war a dimbali, jox ko kaaraange gi. Te kaaraange gi mooy ngeen jàppal ko ñi ko rey ñëpp, même buñ leen di teg grand théâtre sax di leen rey, ñu teg leen grand théâtre di leen rey, ñëpp ñëw seetaan, wala ñu teg leen fee ñëpp di leen seetaan, ñu rey leen. Parce que ku rey nit da laa war a rey. Waxuma laa nga rey ñaari bakkan, waxuma laa nga rey ñaari bakkan. Kon ku rey dañ laa war a rey. Justice Sénégal nag, yéen a ñu war a jàppale te Yàlla rek tax ngeen leeral lii ba mu leer, parce que lii tax na ñëpp tiit nan, ñu bari ñemewtuñ Sénégal ndax lii mooy ndaw bu nekk ci yoonam ñu rey ko, ñu rey ko ngir ñi ko rey tamit seen bànneexu bakkan lan topp ba rey ko, seen bànneexu bopp bakkan lan topp ba rey ko. Ñu tukkal ay àdduna, ay famille nit, ay famille nit lan tukkal àdduna, ay famille nit lan tukkal àdduna. Ndax képp ku rey benn nit rek tukkal nga àdduna, waxuma laa nga boole ci ñaar, muy ay xale yu ndaw yu nekkoon seen digg àdduna nga rey leen. Kon war ngeen a def seen liggéey ba jàpp leen. Loolu rek mooy wax ji, amul leneen. Mooy ngeen def seen liggéey, ngeen jàpp leen, Sénégal yëpp teg seen bët, ñu xam ne def katu ñaaw teef yi xam ne ku rey nii lan lay def. Dafa yàgg, mi ngi bëgg a yàgg, mi ngi bëgg a yàgg ci nit ñi. Nit ñi dem nan ba dañ koo jooj seen xol yi, di ko metti lu seen xol yi ba xamatuñ fu ñu jëm. Dimbali leen ñu ngeen leeral lii. Lii dafa yàgg, lii yàgg na trop waay, te amaguñ sax lu ñu leer ne ba xam ñun ñee ngeen jàpp sax ba xam ñoo leen ñëpp gis leen teg seen bët. Buñ leen rey ñu rey. Boo fexee nit lu ko déranger na ma balaax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi jégalu ñëpp ah.
Lu déranger de, Yàlla xam na ko foofu dara lu déranger. Xam nga débat moom day toll foo xamante ni.
Kon yaa ngi doo comprendre. Léegi yaa ngi doo comprendre max fi mu mujjee.
Day dem ci kaw. Dégg naa ko.
Voilà.
Dégg naa ko.
Xam nga kon Sànq message la woon quoi, il fallait que message bi jàlloon quoi.
Ragnar, Ragnar.
Après fii la terminé, bi jeex na.
Mais Ragnar.
Waaw.
Ragnar, dama ni xam nga suñuy waxtaan ñun day commencé ci 1 dem ba 10 dem ba 11 dem ba 15, noonu lay demee rek, dañuy waxtaan nii rek.
Ñun ñëpp ay Sénégal lañu. Ñun Sénégal jag rek lañ bëgg.
Bu ñu sañoon Bu ñu sañoon boo dagalee États-Unis, boole Chine, boole France, boole Italie, boole àdduna bi yëpp, Sénégal a koy gën.
Dina jël.
Ñun amuñu fu dul Sénégal, moom la ñuy tiitaroo, moom la ñuy safoo fu ñu dem ci àdduna bi, parce que ñun dañoo fier nekk ay sénégalais. Bu ñu sañoon Sénégal yi gën fépp, billaay wallaay tàllaay. Bu ñu sañoon lépp lu suñu borom di séddale, Sénégal si ëppale, parce que ñun fa lañ am quoi, fa la ñu juddoo, fa lañ yaroo, fa lañ màggee, suñuy maam fa la ñu juddoo, suñuy maamaati maam fa la ñu juddoo. Xamuñu feneen fu dul Sénégal. Kon fa la ñuy tiitaroo fu dul Sénégal. Ma la su waay, ñun boo nee policier, dañ naan police Sénégal moo gën ci àdduna bi. Boo nee militaire, dañ naan militaire sénégalais yi ñoo gën ci àdduna bi. Boo nee yenn doomu aadama ñoo gën, dañ naan sénégalais yi ñoo gën ci àdduna bi, parce que ñun fa lañ am, fa lañ gën, foofu la ñuy tiitaroo, foofu mooy suñu fierté. Billaay wallaay taalaay, saa yi lii dafa metti, li dañ koy metti lu ba keroog affaire bi di sotti, dañ koy metti lu te bés bu feeñee sax si lañ koy gën a metti lu tamit, parce que dafa ñaaw, lu ñaaw rek dafa ñaaw, barki alxuraanu karim. Waaw, ami doxalal live bi grand ba, kontaan nañ trop, billaay kontaan naa trop, max kontaan naa trop. Yow bàyyi ku pertinent nga, billaay wallaay, wax nga fi lu
Maa ngi dem reere de, xam naa live bu ma toppee tamit du ma lekk aussi.
Ka waaw, balaa ngeen dem, xaaral ñu jël Mère.
Merci. Merci.
Xaaral ñu jël mère Khady, ñu jël mère Khady après balaa ñuy def leneen. Mère Khady, na nga def? Mère Khady, est-ce que nelawul sax ba dégg ba nelawaale? Waaw, kii ñu sama fi woon betti mère Khady. Mère Khady voyante, mère Khady voyante, ah xam naa nekk fii. Go ahead, maax dama ñëwal.
Bàyyi mu sànni ci max max.
Maa ngi lay dégg.
Max, li nga wax dëgg la de, mais c'est que xam nga problème bi lan la? Ah max, li muy wax xam naa ko bu baax a baax. C'est que Sénégal dafa nekkutoon ci yoonu njub, moo tax affaire bi metti. Sénégal dañoo amoon ay njiitu jub, loolu moo tax affaire bi day doy waar pour ñu daane leen ñoom ñëpp du yomb, parce que amuñu woon ay président yu jub. Loolu mooy problème bi. An kay.
Non, sa jëkkër neen loolu du wax, sa jëkkër neen loolu du wax. Wuy, maa ngi dee. Monsieur Mbengue leen loolu du wax. Maax eggali, monsieur Mbengue leen du wax. Ana maax wala weer na?
Maa ngi nii.
Ñëw leen, jëkkër ji nee na ko loolu du wax. Eggali, sonn.
Xaw nga xaw yëpp moom la am, mais est-ce que yow mi nekk Amérique ak keneen ki nekk Italie, ki nekk France, ki nekk Allemagne, ki nekk Danemark, ñeme naa liggéey bay bëgg a dee ñëw Sénégal investir ko fa?
Déedéet.
Bu gisee lii du ko investir.
May def ma ko en tout cas jamais.
Ak saa yakun, xam nga lu wax, ñemetoo ko muy rey yi ngay gis, moo tax ñemetoo ko.
Lay du ma dem, doo dem ak mentalité bi, soxorante bi, waaw.
Moo tax ñu war ñoo jàppale te Yàlla rek tax ñu feeñal rey bii, ñi rey ñu jàpp leen, ndax sénégalais yi ñeme. Ŋàññuma police bi, ŋàññuma kenn, dama wax li sama xam-xam tollu. Man su ma daan live ci loolu laa daan live pour ñu dimbali ñu ba jàpp ñii, ndax ñi nit ñi ñeme.
Tax ngeen di ma wàcce yéen?
Non, yaa wàccaat, waxal.
Kenn wàcce Yàlla tere tata yooyu sin tata nga, kenn du la wàcce jamais.
Ah, yow jëloo ma.
Mooy tata ah.
Lu tax jëloo ma?
Dama fa dem la woo mi naa déggoo ma, mais yow tata yi
Man mi kontaan ba bëgg a dee, nee naa la allo ba sonn.
Ah, macha Allah, maa ngi jéggalu.
Maa ngi leen di ziar, di leen ñaanalaat jàmm. Wóor na sëñ Tuubaa, fan yëpp damaa jàpp, barke sëñ Fàllu.
Delloo
Waaye wax ju am sens ak waxi dëgg ak wax ju am, wax joo xam ne ku ko dégg xam ni liy waxi dëgg la, du bari wax. Ndax li may wax rek, am na sama kii yoo xam yi maa ci njëkk a génn sorti, du bari wax. Am na ci ñuy wax te la ñuy wax mënuñu koo dégg. Nee naa leen barke Sëriñ Fàllu, seen live bi ci laay dugg.
Waaye wóor na Sëriñ Tuubaa lu masta am Sénégal dafay am, barke Sëriñ Saaliw. Te mbir mi dafa nekk mbir moo xam ne du mbir muy tëdd, ndax mbir mi fa mu njëkk a siiwee àddina sépp dégg ko muy Tuubaa. Te kañu jël tey Tuubaa lañ ko jële indi ko ak ñeneen. Kon lii du loo xam ne duñuy tëral la tey. Billaay loxo de dar gémmiñ, barke Sëriñ Fàllu. Parce que li tax Aziz am na ci koo xam ne jëloon nañ ko fi muy wax, nee na Aziz yàgg nañ koo menacé, parce que léeg-léeg day dem ci Aziz, nee na ko damay dem ci, da ko ne Aziz yow liñ lay wax te doo réagir, dangay ree noppi. Aziz ni ko barke Sëriñ Touba bu ma tëddee damay jooy te duma am ku ma ko partageel. Am na ku ñu fi wane woon mu di ko wax. Waaye man Sénégal li ma jaaxal, bu ngeen seetloo Sénégal, boo seetloo Sénégal ñun bu ñu waxee yenn yi wax ju dëggu sax bu ko nit dee wax dañuy bëgg a jël ñooñu jël wax ju dëggu, ñi leen bëgg a sikkal di leen sikkal, ñiy wax waxi naa fekk ñu di leen yëkkati. Sénégalais loolu lañ mel. Boo seetloo Sénégal Yàlla daf ñoo bëgg, moo tax dañoo war di génne suñu gémmiñ loo xam ne waxi dëgg ak wax ju baax. Parce que bu ngeen seetloo ñi génn di sorti naan lu bon dina am, lu bon dina am, accident dina am, boo moytul day am, parce que dañ koo wax, dañ koo waroon di génne sarax di ko def. Buñ ko génne woon ni sarax di ñaanal Sénégal jàmm, kon jàmm day am. Mais làmmeñ mi ngi ci balaa. Mais waxi dëgg kese ngeen fi wax, waxi dëgg laa fi dégg, te it wax ju am sens ngeen fi wax, te li ngeen wax dëgg la. Mais lépp lu daan tëdd bii du ci bokk, parce que bii niñ ko defee moo ñaaw, dagg koo xam ne dundam Yàlla dagg ko. Mais Aziz dafa mel ni suñu borom daf ko wanoon dinaa la fekk si fii. Aziz ñi ngi koy menacé chaque jour, ba pare ñu ëlbati ko di fen naan day tux nangam la, te loolu lépp amut, lu dëgg. Gis nga Aziz, bu ngeen jëlee tisetam, tiset bi liñ ci bind ak tisetu Wally, barki Sëriñ Touba, bu ngeen amoon ku leen ko firil ngeen xam ne ñu baax dem nañ. Te nee leen jàkk seen ñaari kanam yi ak ñaari jëy yi, barki Sëriñ Touba day wax, parce que Sénégal ñépp la metti, muy ndaw di mag di xale. Gis nga yéen lii da leen a metti, moo tax noppiwu leen ci. Ba pare ay waxkati dëgg daje fi, ba pare mu metti leen. Mais day barki Sëriñ Fàllu dina leer, te day leer, day leer. Waxoon naa ko, dinaa ko waxaat, barki Sëriñ Tuubaa day leer, day leer. Parce que mënoo def jëf ju ñaaw ji nga dagg dundu doomu aadama, Yàlla dagg ko ba pare ñu ni foo ko daggee nga fekk ko ba ci biir néegam di ko mettital muy yuuxu, di ko mettital muy yuuxu ba sedd. Loolu lan moo ko gën a metti? Sénégal gépp yëgandoo ko bisu màggal. Barki Sëriñ Fàllu lépp dina leer. Yal na leen Yàlla defal jàmm, lafal leen cat ci barki Sëriñ Saaliw. Ambassadeur, maa ngi lay ziyaar bu baax, di ziyaar nag sama mbokk jigéen yooyu, sama doom yooyu, sama rakk yooyu, di ziyaar sama càmmeñ ñi, di leen ñaanal nag yéen ñi nekk bitim réew, yal na leen Yàlla lafal cat, musal leen ci saytaane, sàmm leen. Tukki dafa metti, mais tamit bëgg li ngay def dafa metti, ñu dagg ko. Kon lii dina leer. Li ñuy ñaan nag justice bi, yal nañu gën a yeggale seen liggéey te Yàlla leeral ko nañ. Yàlla mi nga xam ne lu nëbbu rek ci doomu aadama la nëbbu, waaye dara nëbbuwul ca Yàlla. Yàllaa ngi ni dàng de xool lépp te lépp dina leer. Kon suñu borom yal na ko leeral ci darajay Seydina Muhammad. Maa ngi leen di baalu ak di leen wax ni nit matul, lu ci dëng man la, waaye lépp mu jub te leer rek, te ñaanal ñépp jàmm, yéene ñépp jàmm rek laa ci jublu. Jërëjëf, merci beaucoup.
Merci beaucoup Ta Khady, wax bi rafet na. Ñaani oh ñaani macha Allah dugg nañu, ñu ngi lay gërëm bu baax tata. Wàcc na wala maax wala may mun a ku bëgg a ñëw.
Xanaa am xanaa sama copain day nelaw.
Yàgg na, yàgg na.
Ak mën a xaran buy daa sonn ndeysaan.
Yàgg na kon nelaw na.
Yàlla leeral ko ndax mu nekk ci jàmm.
Wallaay wallaay wallaay.
Parce que day live bay xaran ci live bi.
Max Max sama jëkkër mi ngi lay jàppale de.
Ah.
Ñëpp comprendre li ngay wax, mais am réew max ah.
Waaw.
Bu ñu suñu amee président buy rey nit, est-ce que kooku dina lijjanti kuy Kuy rey nit?
Déedéet.
Ah, mi ngi noonu, dama laa posé question rek. Bu ñu amee président buy sàcc, buy luubal, kooku bu ñëwee xoolal day gën a luubal, mais du lijjanti kuy luubal.
Yow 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 xam naa Ne yow daal, yow xam naa ne xamoo ma, mais pour Macky Sall jógee woon fii, ah, loolu laa ci daj, damaa laay fa laay fa laay bay bëgg a dee.
Comprendre naa li nga wax de. Max Dégg naa la bu baax, ndax man nekkuma Sénégal. Max dégg naa la de, mais ñun dañoo amoon ay président yuy
Waaw.
Est-ce que est-ce que war nañu politiser?
luubal di sàcc.
Est-ce que war nañu politiser?
Loolu la.
Mais attends, Maïmouna, non, sincèrement, est-ce que war nañu politiser affaire histoire bii nii? Waru fi am politique xaju fi quoi. Je ne crois pas que ni politique la.
Non Non, mais lépp day delluwaat ci ci
Lii benn gang la woon rek.
Da ngay yàq
ci max li muy wax rek, lépp dafay delluwaat. Lépp day delluwaat foofu.
Xam nga nit lii bu ko seetloo, affaire jalousie la, affaire haine la, affaire gang la yooyu. Affaire politique quoi laa la bëgg a wax. Xam nga li ma lay bëgg a wax, expliquer wala Maïmouna wala Maax wala Tata wala
Waaye waaye yoon ñan ñoo koy lijjanti lu kilifay réew ma?
En tout cas lii moom jarul jarul politiser.
Wala justice di jóge di justice fa lay jóge.
Man moom Politique on le faire.
Ah, police ak gendarmerie fa la ñuy jóge.
Man lii moom waruñu ko politiser Dëggantaan, waruñu ko politiser.
Non, du politiser de. Dama comprendre max mi li muy wax, loolu tax moo ko loolu, mais kenn politiser wu ko.
C'est que bu dee dañuy waxee côté boobu rek, mooy mën a xam ma wax la tey, loo xam ne moo waroon nekk réalité Sénégal, mais dañoo raté suñu vocation. Gis nga Sénégal, bu ñu nee bërët Senghor ba mu faloo Sénégal, xam nga Senghor lan la waroon def Sénégal? Senghor ba mu ñëwee, administration Sénégal la waroon defar lu jëm si wàllum këyit. Moom waru woon def dara Sénégal, loolu la waroon defar. Abdou Diouf bu ñëwee, lu jëm ci wàllum infrastructure, Abdou Diouf moo ko waroon defar Sénégal. Est-ce que xam nga fu mu bëgg a waxee bu baax? Senghor loolu la waroon defar Sénégal, lu jëm si wàllum jàng ak ay waxu këyit. Abdou Diouf bu ñëwee defar lu jëm si wàllum travaux wu Sénégal. Abdoulaye Wade ñëw indi lu jëm si wàllum dund. Kon Macky Sall bu ñëwee tey, ci wàllum koom-koom la waroon indi Sénégal, ñu naat, ñu dem suñu yoon quoi. Mais tey dañoo suñu borom dañoo yàgg a jox ay nguur yoo xam ne lu ko commencé si Senghor ba fi ñu toll nii, kenn deful dara si dëkk ba, kenn defu fa dara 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 dara. Moo tax ñu dellu ginnaaw. Dëkk tubaab yi nag, boo fi ñëwee fii, yow yaa ngi dëkk tubaab yi, gis nga li fi nekk. Doo gis président bu ñëw di liggéey, doo gis président bu ñëw di liggéey.
Merci beaucoup Ragnar, lii laay wax te ñii essayé woon maa comprendre.
Loolu kon Sénégal ñi fa jot a jaar ñëpp la, du Macky Sall, du Ablaye Wade, ñoom ñëpp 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 la. Mais Yàlla ñu Yàlla suturaal quoi. Ñu focus, ñu nekk ci.
Xam nga, non mais attends, attends, c'est pas loolu doo leen ci génnee nii, ah, duma leen ko doo leen ci génnee nii.
Non Garaaw am ñu continuer débat.
Xam nga le problème C'est que xaaral, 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 xam nga yéen a ngi yóbbu politique ci affaire bi te man
Politique kii laa bëgg a leeral.
Non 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 Non, bu leen ko yóbbu ci politique.
Amul benn sens ci man. Aucun.
Kii laa bëgg a leeral rek ñu dem.
Waaw. Léegi ngeen baal ma, bu leen ko yóbbu politique. Man ba may wax, waxewu ma ci cadre politique.
Non, kii moo dugg si politique.
Damaa Damaa waxee ci cadre, mais damaa waxee ci cadre nanu justice bi na def liggéeyam.
Moo bëgg
Liggéey bi mooy mu jàpp ba képp ku bëgg a investir Sénégal ñemee dem Sénégal investir fa. Doomu réewu Sénégal ñemee jóge fii dem Sénégal dafa investir. Mais bu ñuy gis ray yi du ñemee ñëw te jàpp ñu leen, kon dañ naan juste Sénégal amul justice bu baax. Foofu laay waxee, mooy tey ku bëgg a investir tey du ñemee dem, parce que daan soo ma demee nit mun na maa een ray ma day damay perte, parce que danoo jàppagul li tax Sénégal yi mën a noppi lan teewagul. Xam nga Yàlla mooy ñiit, buñ jiitalee kàddu Yàlla rek dañ koy bàyyi lépp Yàlla, ndax Yàlla mooy ñiit. Yàlla ñay def sax seen liggéey, Yàlla moo leen ni tatanale ban teg ci seen loxo. Suñu borom moo yor lépp, waaye am nañ xañe xam-xam bi ndax ñoo ko jàngi woon, kenn du leen ko jàngal ndax ñoo ko jàngi woon, ñoom ñoo demoon jàngi ji ko. Léegi li tax sénégalais bi ñeme, li tax ñi bëgg a investir biir Sénégal ñeme, li ko waral mooy tey dee bii buñ jàppee ñëpp, képp ku ragaloon da nga ñeme, da nga ne yee Sénégal police bi dafa xarañ, danoo mën a liggéey.
Da nga ne Sénégal gendarme yi danoo xarañ, danoo mën a liggéey. Raykat bay rey nit dana ragal a rey nit, ndax dana xam ne bu reyee nit ñu jàpp ko. Mais ba xam nga ni deux am bi rey Aziz ak léegi ñaata nit lañ fi reyagum? Est-ce que yéen a ngi bàyyi xel loolu?
Te pourtant max.
Reyu Aziz moo sul rey yëpp nag.
Max, pourtant Sénégal dafa mel ni Afrique ñoom lañ jox meilleur enquêteur Afrique de.
Waaw, parce que dañuy toog ci buntu.
C'est que manque de moyen la rek. Xam nga tamit am nañu ay nit ñu xarañ, ñun am nañ ay enquêteurs yi xarañ, mais xam nga léeg-léeg day laaj ay jumtukaay yoo xamante ni xarale yoo xamante ni sa waay.
Ragnar, même ma sifte wàcc. Alors damay ñëwaat rek ci Man su ngeen di wax bu nu jàppee ñi def, bu nu jàppee ñi def, daf may jaaxal, parce que quand on dit que ni jour bi ngeen découvrir corps yi, le lendemain avant midi jàpp nañ ñaar, ke suba si ñu jàpp keneen, jàpp ba jàpp sept personnes.
Siifal rek da ngay siifal.
Am na ko micro am di kii ami, est-ce que du Tata Khady? Donc bu ñu waxee ne jàpp nañ sept personnes, yéen vous continuez de dire que bu ñu jàppee ñu ko def, bu ñu jàppee ñu ko def. Donc peut-être yéen xam ngeen ñun lu ñu xamul, kon peut-être am nañu des, mais ñooñu des, qu'est-ce qui vous dit que ni peut-être amul ñeneen ñoo xamante ne que jàpp nañ leen? Parce que l'enquête moo ouvert.
Waaw, xam nga lan mooy xamal nit ñi am na lu Waaw, may Ma jox la ba pare rek.
même waaw, même ma daaneel après ma bàyyi leen ak kàddu gi.
Xam nga lan mooy xamal nit ñi am na lu des? Ndax bu dara desuloon dana génn teg ba léegi génn guñ ne jàpp nañ ñëpp ñu ci bokk. Yow lan moo la leer sept personnes lan jàpp?
Léegi ma ñëw ah.
Man lan moo ma leer sept personnes lan jàpp?
Léegi ma ñëw. Ma ñëw.
Lan moo la ko leer?
Léegi ma ñëw. Alors wax nañu ne jàpp nañ sept personnes, loolu wax nañ ko. Maintenant enquête bi moom moo ubbi ba pare, nekkul meurtre mais assassinat la. Assassinat ak meurtre dafa am différence. Léegi ñoom bu ñu tijjee enquête bi, même suñu ne délai wu 6 ans yi nii, suñ ne su matee après que le jugement bi di ñëw, suñ ko waxee aussi am na ay yeneen dossiers yoo xam ni lii fekkoon na ko fa. Am na waajoo xam ni rayoon na benn gel Pikine, mooy ki waroon ngénte rek te mu ñëw jam ko ay 30 coups. Kooku dossier mi ngi fa, kenn atteegu ko. Am na fa yeneen i dossier ak yeneen i dossier yoo xam te ne kenn atteegu leen. Gis nga, yoon dafa sew. Am na benn avocat bu mag boo xamante ne dafay ne moom il préfère bàyyi un coupable dans la rue que moom muy tëj koo xamante ne que c'est un non coupable. Te ñoom dañoo prêter serment. Le fait que ñu prêter serment moo tax ba waruñu juum. Loo xam ne boo si juumee nag mu topp la sa àdduna ak sa alaxira, loolu da nga ko war a bàyyi xel. Et que lii affaire la boo xam ne nekkul benn crime bu simple rek, mais crime bu ñu organiser la. Léegi dans crime bu ñu organiser, il faut que nga teey def sa enquête ba jàpp képp koo xam ne bokk na ci crime boobu noonu. Te je pense que ñoom ñi ngi ci loolu. Maintenant musuma gis man, peut-être xëy na fekkewu ma ko, mais musuma gis meurtre am wala dara, waa police génn ne def nañ lii, jàpp nañ lii, jàpp nañ lii, jàpp. Man musuma ko gis. Xanaa le jour du jugement la ku nekk information bi nga ci am nga am ko ci. Te dossier bu nekk dafa am ñu ci war a wax ak ñu ci warut a wax. Fii open source la naam, mais am na loo xam ne ba tey war nañ ci tey parce que mën na yàqal lu bari enquête bi. Ñi ci warut a wax mooy la famille des victimes, la famille des présumés coupables ak ñi nga xamante ne ko ñoo yor enquête bi. Même procès verbal yi ñu naan gis nañ ko, gis nañ ko, loolu fayit la. Loolu ay maanaam ay procès verbal yu fuité la. Te loolu noonu maanaam gàcce la sax ci ki yor enquête bi. Boo yoree enquête di ko enquête mu fuité, loolu sa gàcce la, parce que l'enquête n'a pas été protégée, wala boog yow da nga manqué def sa liggéey.
Waaw. Léegi
Ne veut pas dire que amuñu information rek que ñoom nekk ñu def seen liggéey. Ba pare da nga ba pare Waa ma daaneel rek.
Waaw, léegi nga baal nga baal ma am lu ma la xamal tuuti foofu. Dafa am benn ray boo
Après damay bàyyi ngeen développé. Yéen dëkk yi ngeen di wax, dëkk yi ngeen di wax, la population est très bien éduquée.
Waaw, may ma. Waaw, may ma ma am benn ray bu ma la wax. May ma ma am benn ray bu ma la bu ma la bu ma la wax.
Non, Non, même non, même terme rek.
Ma
Dama
May ma rek, may ma.
kii di dégloo si kaw si suuf lay dégloo, moom day wax rek wàcc.
lay gis déglu la ba nga pare ma soog a ñëw. Merci beaucoup.
Day wax rek wàcc.
Dama dama ko bëgg a delloo si balaa wax xam naa ne day wax wàcc, moo tax mu bëgg ko delloo si.
Merci beaucoup. Alors yéen dëkk yi ngeen di wax, la population, non, dëkk yi ngeen di wax, man je respecte vos idées de, mais damay pare rek wàcc. Dëkk yi ngeen nekk, la population est tellement éduquée, am nañ yar boo xam ne ñoom xam nañ seen ay droit, xam nañ seen ay devoir, mbir mu nekk xam nañ fanu ca war a yem. Mais dans un pays bu mel ni Sénégal, ku nekk xamoo sa droit, ku nekk xamoo say devoir, xamoo fi nga war a yem ci mbir. Donc boo génnee nga ne enquête bi kat dafa révélé nangam ak nangam, jóg dem attaqué waa kër ñooñu, safu leen.
Donc il faut que ñu xalaat ne protection wu public bi tamit, ñoom tamit dañ koy war a bàyyi waale xel, parce que fi mu nekk nii ñëpp a mer, ñëpp a mer. Léegi nag ñi mer nga ñëw génn que ne leen ñoom kat li ngeen mer nii diw ak diw ak diw moo ko def, mais yow su boobaa defaratoo, mais yaa ngi yàq. Beneen bi stop mooy le mal est beaucoup plus profond. Je m'explique. Ñi ngi wax affaire peut-être président nangam, mais ñooñu seeni waajur dañu leen a yar, def ci ñoom ba éducation bu baax, jàngal leen ba ñoom ñu mën a doon ay njiitu réew. Léegi ñun ñii nag en tant que yaay ak papa, ñun génération bu bees bi may mooy les nouveaux mamans, les nouvelles mamans ak les nouveaux papas. Ñun je pense que ñun suñu combat xam nga wan lan la war a nekk. War nga nekk di xool kenn ban faay la def wala ban kii, mais suñu combat moo war a nekk ñu yar suñu doom yi, jëm leen a jàngal li nga xamante ne que mooy nos valeurs d'antan yi fi nekkoon. À travers nos valeurs, man jàpp na ne mën nañ defaraat Sénégal, muy ngor, muy jom, muy fulla, muy fayda, muy teraanga ak sutura ak masla. Loolu à chaque fois da nga doon dégg sa yaay dala koy wax: nit boo wéetee da nga gore, boo wéetalikoo da nga gore, lu waaye am na nga ko yéene, bul soxore nit, bul iñaane nit, bul xool kenn di ko ñee. Loolu yëpp ñu la koy wax, di la wax ne la bul gaañ nit. Ngay dem nga xeex ak nit dóor ko, ñu ne la kenn du dóore, kenn du màtte, kenn du gaje. Mais xale yu ndaw yi nekk nii ngay gis ci jardin yi, ku ci xoolal ku xeex ak sa morom màtt ko, ku ci xeex ak sa morom gajj ko. Donc parent di gis loolu, mu gis doomam di màtte, di gaje, di dóore te du ko ko tere. Mais le mal est beaucoup plus profond. Man je pense que éducation bi, xam nga fan la war a jóge? À la base. Boo amee éducation de base, am na lu bëree bëree bëri loo xam ne da nga koy jombale sa bopp. Am na lu bëri loo xam ne nag danga naan lii àdduna du ma jaral, du ma dem, amul lu ma ko jaral ci àdduna ba ma koy def. Loolu nag pour nga am ko, il faut nga am benn base bu dëgër, te base boobu noonu xam nga fan lay déparé? Li ci éducation ba lay déparé. Parce que am déjà panel yii nii rek ngay dégg ay nit di saaga wala ay nit di ŋàññi, am na ñoo xamante ne que dañuy am sax gêne pour yéeg ci kaw panel yi sax di wax, parce que dañuy ne man kat ruus naa di nekk foo xamante ne que wax dëgg Yàlla dañuy waxee noo xam ne nag dafay safaanoo. On est bien d'accord que ñu bañ a bokk xalaat, loolu sax mooy def que affaire bi mu intéressant, parce que débat d'idées la. On n'est pas appelé à avoir la même pensée. Suñ ko amee sax affaire bi dootul neex, dafay monotone. Mais su àndee ak discipline, ànd ak bon sens, wax ji dafay neex, wax ji day neex te kenn du weddi sa morom. Man nangul naa leen li ngeen wax de, mais man tamit bëggoon naa ñu càmbar affaire bi ci le mal est beaucoup plus profond.
Waa léegi
Man foofu laa leen di
Waa léegi bala ngaa waaj daa am lu ma la bëgg a xamal rek ne la femme boobu Fa dafa am benn affaire boo wax, benn rey boo wax nga ni ba léegi génnaguñ ki ban jàppee ba ban defee seen enquête ba jàppee ko rey, danoo ñëw ba ci place bi mu wane nam def ba rey ko.
Maa ngi lay déglu ci suuf kay.
Fe dëgg la wala du dëgg? Génn na de. Kon kooku jàpp nañ ko.
Position des faits def nañ ko.
Waaw.
Mooy frère waa ji booy bi reyoon gel bi Pikine.
Waaw, moom la doon expliqué.
Dañ ko atteegul, xam nga tey.
Ok, atte guñ ko ngay wax.
Voilà, atteeguñ ko, mais def na position des faits.
Allo.
C'est que police Sénégal mu ngi liggéey ami. Waaw, maa ngi wax police Sénégal mu ngi liggéey. Yow salaam Sénégal, ñun ay sénégalais la ñu weddiwuñu ne police Sénégal mu ngi liggéey ami. Yow kii salaam, ñun ñëpp ñu doon ay sénégalais xam ne police Sénégal mu ngi liggéey. Man est-ce que def na 72 heures nga jàpp plus de ñaata personne? Xam nga loolu def
Non, 3 jours la woon, vendredi lañ jàppandoo wala samedi matin.
Ñaata jours la ñu jàpp? Même pas une semaine Waa léegi même pas une semaine nga jàpp ci plus de sept personnes.
Hmm, trois jours juste.
Xam nga ni kon kooku ñoom ñu ngi liggéey. Kenn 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 amul sikki sàkk ni ñi ñu ngi liggéey. Waaye léegi yow 7 jours, une semaine nga jàpp sept personnes, nga yem fa boobu ba léegi, te nga ne am na ñeneen ñu des. Temps du temps, mais bu dee dafa laaj temps tamit, temps bi enquête bi fan lay feeñee? Si ñi nga jàpp lay feeñee, n'est-ce pas? Mais ñi nga jàpp, teg leen fi ngeen war a teg. Bu dee ñoom ci ñoom nga ko war a xamee, nga xamee ko ci ñoom. Bu dee ñoom lu la war a wax la ñu wax la ko. Enquête bi mënaguñ ko close guñ ko. La moo tax close guñ ko? Mais lan moo ëlëm suñu bopp fu mu toll nii? Parce que bu dee dañu ne criminel yi rek, criminel yi ñoom jàpp nañ leen. Militaires yi te yow jàpp nga criminel yi.
Na la criminel yi wax commanditaire yi.
Loolu la Américain di wooye the bigger fish.
Mais jeex na, amatul leneen. Buñ ko deful, nga yóbbu leen si salle kii, salle yi ñuy torture de l'homme ak yooyu yëpp, dañ ko jël ñu teg ko fële. Xam nga am na enquête yoo xamante ni gis nga Poutine, ñu dugal Russie, defoon fa attentat bi. Gis nga ba leen jàppee, torture yi ñu leen torturé, n'est-ce pas? Yéen ñëpp gis ngeen ko, ay torturé képp, ay nopp dagg, jàpp baaraam képp.